Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ak mbooleem mbokku téléspectatrices yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dikkaat ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne lépp dafa aju ci wàllu wér-gi-yaram, ndax wér-gi-yaram amul njëg. Waaye nag jamono ji mën a ji dafa bari, ñi koy jéem ak ñi koy làmbatu di bari. Waaye nag man daj naa ki nga xam ni kooku moom mooy ki ñëpp doon wër. Man ma daj ko, ñëw indi ko ne askan wi mi ngi nii. Kooku mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Joni Joni nag bu ngeen ko déggee mbokk yi, mooy lépp loo wër ba dajal ci tawat boo xam ne bu mën a wér la, boo ñëwee ci moom bu nee la mën na wér rek, bu la joxee garab incha allah amul ma dem te ñëw, amul bés sàngam, ci saa si nga yëg ni garab gi kat baax na ci man. Cheikh Aboubacar moomu nag borom Joni Joni nekk fii ci Pikine waaye nekk fële ci Touba. Incha allah tey mooy suñu gan ci émission bi. Du ma guddal, Cheikh bi maa ngi lay nuyu, ma bàyyi nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi, ñu door a dikk ci laaj ak tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu waa askan waa Sénégal yëpp, di waa Dakar yëpp, di waa bitim réew yëpp. Képp ku julli maa ngi lay nuyu, képp ku julligul maa ngi lay nuyu. Nuyu mi ngi ci yëpp.
Képp kuy doomu aadama yaa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu Cheikh Aboubacar, tey yaay suñu gan ci émission bi. Bëggoon naa nag mbokk yi ñuy seetaan mën a xam kan mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni ak lu waral Joni Joni.
Cheikh Aboubacar Joni Joni, xam naa yu bari, xam na ma yu bari, dégg na sama tudd, yu bari jaar na fi. Parce que liggéey bi yàgg naa ci, du tey laa ko tàmbale wala démbo wala barki démbo. Yàgg naa ci. Ne ko tey laa ko tàmbale wala suba, donc yëpp yu bari xam na ma. Am na yoo xamuma yu may dégg sa ci rajo yi wala télé yi wala yeneen yeneen, comprendre.
Waaye am na ñu la mos, xam nañ la.
Voilà.
Waaye lu waral Joni Joni bi?
Joni Joni mooy liggéey loo xamante ne boo ko yàgg defal ko, foo tudd bi mu nekk sa tudd rek.
Dëgg la.
Parce que am na feebar yu bari dama koy def joni joni, borom bi mu jël garab yi mu am résultat joni joni.
Ndeysaan, amul ay traitement yu yàgg ak ay nangam, jël léegi tàmbali ko yëg.
Vraiment garab bu ne boo ko jël dang balaa 24 heures da ngay xam bi sa garab la nekkul sa garab.
Dëgg la, ndeysaan. Ayca jërëjëf Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Mbokk yi dégg ngeen ko, nee na garab boo ko mosee 24 heures incha allah war nga mën a xam ndax garab bi baax na ci man wala baaxul ci man. Moo gën ñu lay def loo ay traitement yu yàgg ngay sonn, sa xaalis di jeex, fekk ni ki lay faj kooku du sa garab. Moo tax it yéen ñi doon wër incha allah waajaa ngi nii muy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Cheikh Aboubacar nag fi may njëkkee tey mbokk yi, adresse am mu ngi noonu ci barre écran bi, nekk Pikine ñetti mbaar, ci marché ñetti mbaar bi rek boo taxawee kër Baye Ablaye Ndiaye, numéro yaa ngi noonu affiché. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk Touba ak li ko wër, mën ngeen koo fekk ancien garage bi. Soo ñëwee ci rond point bi, taxi ngiraaneen yi fi ñuy taxaw, boo taxawee woote rek ci kàttanu Yàlla di nga gisante ak moom, mu dimbali la ba lépp nag mën a saafarawu ci lu joni joni nag. Cheikh Aboubacar, damay ñëw ci tawat bi nga xam ne nag mooy wàllu bët. Dégg nañ ñu bëri di ci wax, am na glaucome, am na cataracte, am na myope. Xeet tawatu bët yi lan la ak ban la ci Cheikh Aboubacar borom joni joni di faj?
Feebar bët bari na. Comme li nga wax, glaucome am na, cataracte am na, trachome am na, myope am na, bokkut. Benn bu ne am na façon.
Cataracte mooy lan?
Cataracte balaa mu commencé ci nit, cataracte mun na xasan sa bët yi di lindam, di sa bët yi di jooy. Boo xoolee lii suba doo ko gisaat. Boo xoolee 100 mètres suba da ngay gis 50 mètres. Bii mooy cataracte. Bii mooy cataracte. Mooy lu weex bi nekk ci kaw mpul bi. Mooy cataracte.
Mooy cataracte.
Daanaka fermeture la, maanaam buntu la, day tëj buntu bi. Bu tëj buntu bi dara doo ko gis.
Doo gis dara.
Doo gis dara. Li mooy cataracte.
Da nga koy faj.
Mënoo julli, mënoo jàpp, mënoo def sa bopp dara, xanaa ñu yóbbu la. Bii bu soobee Yàlla, ku ko am, boo ñëwee bu soobee Yàlla danaa la def ci garab. Garab bi daf koy xooña ndànk ndànk bu mu dañ. Boo gis tey, boo bis bu ne gisaay bi day yokk rek, day yokk rek, day yokk rek bu mu leer nay du ma ko opérer, du ma ko bouger, du ma ko gratter, du ma ko def dara. Garab loo xamante ne dama ko xam, yàgg naa ko, yàgg naa ci liggéey. Am na yuy dégg ma xam, def naa ko yàgg na, du tey laa ko tàmbali.
Am na ci résultat.
Voilà, bii mooy anti cataracte bi.
Anti cataracte.
Bii mooy anti cataracte bi, boo ko defee rek dana ko xooñ ndànk-ndànk. Dana ko xooñ ndànk-ndànk bu mu leer nay. Incha allah.
Incha allah.
Am na yoo xamante ne mun naa ko def 3 minutes.
Borom bi mu dem si yoonam.
Mu Cheikh Aboubacar, tey ak ñi am feebar bi mu sonal leen mu yàgg lool, nga ni bu ñëwee mën nga ko dindi ci 3 minutes.
3 minutes, waxuma kii. Loo xamante ne yàgg naa ko def la, fekk naa sama baay def ko, ma bugg ko, ma fonk ko, ma jël ko.
Numéro téléphone bi mi ngi nekk fi nga xam ni mooy Pikine, 77 351 62 62, 77 351 62 62, wala ngeen woo ko ci 76 530 32 32, 76 530 32 32. Képp ku ko ci woo rek di nga mën a jot moom Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Mi ngi nekk Pikine ñetti mbaar. Boo ñëwee ba marché ñetti mbaar rek, soo taxawee laaj ci kër Baye Ablaye Ndiaye di nga gisante ak moom, wala ngeen fekk ko ci Touba rond point bi nga xam ne mooy ancien garage bi, taxi ngiraaneen yi. Cheikh Aboubacar, damay jàll ci li nga xam ne mooy wàllu glaucome. Ba tey ci tawatu bët la. Glaucome mooy lan?
Glaucome feebar la boo xamante ne yu bari dina mun kenn mënoo ko faji nii nii dugg nii génn nii, parce que xam nga amu feebar boo xamante ne mënta wér. Dëgg la, feebar bu diis la, parce que feebar tension la. Amu feebar boo xamante ne mënta wér. Mun ngaa garanti sa bopp ne mun moo ko faj, mun moo ko, ah, mun moo ko wala leneen, mais ne kenn mënoo ko faj, loolu boo ko wax tooña ngay nit yi de.
Tooñ nga nit ñi.
Parce que am na yoo xamante ne hôpital yi dañ koy fajoo nii, di koy faju traditionnel yi da koy faju. Glaucome feebar tension la, day ñëw ndànk-ndànk. Bii mooy glaucome. Glaucome bu ne mi ngi ci, bii mooy glaucome. Day ñëw ndànk-ndànk, gis bu bët mu ñuul, bu mu dem bu mu xaw a bul, bu mu ubbi mpul bi, bu ubbi mpul bi, mpul bi dafay rey rek, bu rey rek, ah, bu naaji tàng doo gis, bu subateel boo yeewoo mun ngaa gis tuuti, ngoon mun ngaa gis tuuti, ah, mais guddi mun ngaa gis leeraay lamp tuuti. Yu bari am na yu bari. Glaucome bu fermé gisul dara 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 dara, ah, mun naa ko traité. Traitement la, ne ko jooni jooni, mais traitement la, traitement boo xamante ne mun na yàgg. Mun na tolloo 6 mois, mun na tolloo 7 mois, mun na ëpp loolu sax. Mun na tolloo, ça dépend sa sens. Mun na nekk mu tolloo 2 weer wala benn weer sax nga am nga commencé kii, ah. Mais gis bi, pour mu commencé gis, xam naa du yàgg. Boo ma toppee du yàgg.
Dëgg la.
Incha Allah, mais pour mu leer nay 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 nay, loolu mun naa yàgg tuuti.
Mais Cheikh Aboubacar, li ngay wax nii moom la gars yi di wër, mais bu fekkee glaucome buy door a commencé la nag, kooku nooy def ak moom?
Bu door a commencé.
Waaw.
Bu door a commencé, boo ñëwee danaa la jox garab yi. Garab yi nga ni boo ko kii, boo ko jël, boo tuuf suba ngoon, ah, ñaari tokk suba, ñaari tokk ngoon. Ñaari dana 2 fan, 3 fan, nga gis leeraay bi mu commencé yokk, ah, leeraay bi mu commencé yokk. Du yàgg, incha Allah, bu soobee la dana Dana tàggoog moom.
nga tàggoog moom. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen cataracte, glaucome, ku mu sonal, joni joni baa ngi nii, muy Cheikh Aboubacar borom joni joni. Fekk leen ko fi nga xam ne mooy Pikine ñetti mbaar, waaye numéro téléphone bi daf ci ëpp solo ndax mi ngi Touba, mi ngi Dakar: 77 351 62 62, 77 351 62 62, wala ngeen woo ko ci 76 32 32, 76 530 32 32. Képp ku ko ci woo rek di nga ko mën a gis Touba rond point ancien garage bi, taxi ngiraan ni fi ñuy taxaw fekk ko fa, wala ngeen fekk ko Pikine ñetti mbaar. Cheikh Aboubacar, man tey damay kontaan ci jàkkaarloo ak yow ndax taf-taf joni joni bi moom gars yi moom leen doon wër te gis nañ ko. Damay ñëw nag ci li nga xam ne àdduna yëpp ñu ngi ciy wax, mais nit ñi dafa mel ni feebar bi day gën a yokk. Garab yi ñuy jot moo baaxul wala nag wala muy ndoxum siti. Lan mooy siti ak nan lay feeñee si nit ki ak lan ak lan la ko mën a yàqal su ko fajul?
Siti mooy ndey feebar yi. Siti feebar bu bool la. Siti bu la dalee, siti, parce que si ñaara siti am na bu ñett sax. Siti mun naa nekk ci biir der gi, ci kaw der gi. Am na siti boo xamante ne ci deret la nekk. Am na siti boo xamante ne da nga koy fekke sa baay am ko wala sa yaay am ko, nga jël ko. Comprendre? Siti bokkut. Moo tax faw nga ñëw ñu xam ban siti moo nga am, ñu jox la garab. Siti bu la commencé ci sa yaram bi day xasan di tergen, yaram bi di tergen, di xasan, di wokkatu, di ginni ay picc, di yaram bi di mañar mañar, di tàng guddi, di tayal. Boo yeew yaram bi dina xaw a diis, mënoo taxaw sax boo guddi, boo yeewoo subatel mënoo taxaw. Yooyu yëpp siti dana ko def.
Tànk yi tàng jër.
Tànk yi tàng jër, yaram di tayal, omi yi dina metti. Gisoo léegi xale yi sax dañu commencé jàpp digg li, sama ay yaay booy, sama digg li day metti wala
day metti, ndeysaan.
Loolu dafay metti, mais ñi nga xam ne daf leen di dal na ba yàq seen yaram, ba suñuy wokkatu dañuy am problème, yére bu ñu sol, bu ñu wokkatu muy xasan, yàq seen yére yi, ñooñu ndax bu ñu ñëwee di nga leen ko mën a traité?
Waaw, am na garab yu bari ci siti bi. Ku ko am siti, ku am siti, ku am siti, boo ñëwee bu soobee la jooni jooni la de.
Mais Cheikh Aboubacar, bàyyi la déet waay.
Dama ko man, sama liggéey la. Kii ku ko jël baxal ko, xob bi ku ko jël baxal ko, guddi bu ne nga jël nga baxal ko, bala ngay tëdd nga naan ko, bu soobee la da ngay gis résultat bi. Liggéey la boo xamante ne yàgg naa ko def. Du tey laa ko tàmbale.
Dëgg la.
Wala dem boo wala kii boo ko jël rek bu soobee la di ko baxal, am na ndox, am na diw pour nga diw ko pour taas yi mu dëñ wala picc yi mu dëñ. Boo ko defee rek bu soobee la nga am taw.
Ak lu siti bi yàgg-yàgg.
Siti lu muy yàgg-yàgg ci nit, bu fekkee ne upp na 20 at wala 7 at wala yooyu, comprendre lu muy yàgg-yàgg ci nit, bu soobee la boo ñëwee jooni jooni la.
Mais
sama liggéey la, mais waxuma boo jël garab bi dañ na jooni jooni nga dem sa yoon, waxuma loolu.
Dëgg la.
Comprendre parce que boo jël garab bi mu dañ, mun ngaa delloowaat, ah, ñëw ma xam yaram bi lu mu ci tolloo. Ma jox la garab loo xamante ne boo ko jël pour mu mun a raxas yaram bi lépp, mu bañ a dikkaat. Parce que man nekku ko calmer, man duma calmer feebar.
Da nga koy faj mu wér.
Man duma calmer feebar, duma jaay garab. Damay faj mu wér.
Dëgg la.
Faj mu wér mooy sama liggéey.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Aboubacar borom jooni jooni, nee na du calmer feebar, du dànk feebar, du ay feebar bi day dem quelque temps mu ñëwaat. Feebar bu mu xool consulter la ba xam ne mën na ko faj, da koy faj mu wér, nga tàqali ko ak moom ci kàttanu suñu borom. Jokkoo leen ak moom nag mu dimbali leen. Ma bàyyi fi nga toll ci siti dafa neex torop, nga gën a développé. Ñi nga xam ne dañu jël beneen garab, Cheikh Aboubacar, garab boobu def ci ñoom effet secondaire, mu yokkalaat leen beneen feebar, ñu am siti amaat beneen feebar boo xam ne garab bu ñu doon fajoo moo leen ko jox, ndax ñooñu bu ñu ñëwee di nga leen mën a dimbali?
Wuy ma, boo ñëwee ti man, ku képp ku ñëw ti man, da ngay ñëw nga ne ma siti laa am, dagg ticket, ticket bi 5000 francs la. Boo ko dagg ticket, ñu waxtaan ci sa siti bi, ñu waxtaan ci siti dongo moo nekk sa yaram bi wala dafa ànd benn feebar, ñu xam ko. Comprendre? Bu fekkee dafa ànd benn feebar, faaw ñu boole la ak garabu boobu pour nga mën a, parce que am na yu am siti am faiblesse, am na yu am siti am hémorroïde. Comprendre? Parce que siti mooy ndey feebar. Mun na provoquer hémorroïde, mun na provoquer faiblesse sexuelle. Mooy ñëw doole.
Dëgg la, ndeysaan.
Comprendre? Siti mun na ko provoquer soppis ci jigéen ñi. Mun na provoquer infection. Siti li muy provoquer bari na.
Dëgg la.
Donc ku am siti, faaw nga ñëw. Boo ñëwee maa ñu xool xam ban garab nga mën a jël, boo ko jëlee nga am tawfeex. Comprendre?
Dëgg la. Ay ca mbokk yi, muy noonu, ma fàttali leen rek ki ñu àndal mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni, nekk fii ci Pikine ñetti mbaar, ci marché ñetti mbaar. Numéro bi nag ak adresse bi mu ngi noonu affiché ci barre écran bi. Woo leen ko ci 77 351 62 62, 77 351 62 62, wala ngeen woo ko ci 76 530 32 32, 76 530 32 32. Képp ku ko ci woo rek moom ngay jot. Cheikh Aboubacar nee na moom du calmer jàngoro, da koy faj mu wér. Rawatina yéen ñi siti sonal, ngeen wër ba dajal ba mënatu leen sax gëm kuy wax ni mën naa faj siti. Waa jaa ngi nii, borom jooni joonee ngi nii, mos léegi yëg ni garab gi baax na ci man, nga tàqali kook sa jàngoro ci kàttanu suñu borom. Cheikh Aboubacar la, borom jooni jooni. Cheikh Aboubacar, damay jàll nag ci li nga xam ni mën na ni ku am siti rek boo amul sens am nga ko, wax nga ko léegi, muy hémorroïde. Ñaata hémorroïde ñoo am ak hémorroïde ki ko am nan lay xamee ni lii hémorroïde la?
Hémorroïde ñett la. Am na yu ne ñaar lam, yu ne benn lam, yu ne ñett la. Ñett, man ñett laa nangu.
Ban ak ban?
Parce que am na hémorroïde bu génne, am na hémorroïde bu nekk si biir, am na hémorroïde bu nekk bu indi benn socc bu ndaw ci fi ngay dem wana bi. Du seere, du génne direct, du mais benn picc picc bu mu dem bu mu yàgg mu wér. Boobu tamit hémorroïde la.
Dëgg la.
Comprendre? Parce que hémorroïde bu nekk si biir bi di seere, biir bi di ballonné, biir bi di gonflé, di jooy, boo dem wana bi dara du ñëwaat, boobu bu soobee la boo ñëwee, lii la boo jël ñetti bi ay per la, juróom per boo ko jël bu soobee la doo ko gis ballonné wala seere wala yaram bi tàng di tayal bi. Boo ko jël benn rek gànnaayo ko, boo ko gànnaayo bu mu nekk si biir, bu mu dem si biir, bu mu dem si biir, maa la wax nga gis hémorroïde bi mu tuur.
Mais Cheikh bi ak
Benn boo ko jël nga gis hémorroïde mu tuuru.
Mais Cheikh Aboubacar, ak hémorroïde ni muy sonalee nit ñi ba nit ñi du ñuy toog njegenaay wala du ñu mën a dox, affaire yooyu nga
Boo jël benn rek boo ci gannaayoo, maa la wax bu soobee da nga gis hémorroïde mu tuuru. Boo jël ñett nga gis li si des mu tuuru. Maanaam ñett yi maa la wax lu muy hémorroïde lu muy yàgg-yàgg si biir bi, ñett yi dina fekk mu jeex ci yaram bi. Mais lu tax ma après bu jeexee nga ñëw ñu xool ba xam wér na complète. Bu wér na complètement, ah, ñu doole la tuuti pour que mu bañ a dikkaat.
Dëgg la.
Parce que léegi hémorroïde bi lekk yi mun na ko indi, am na toogaay bu yàgg mun na ko indi, mooy hémorroïde bu nekk si biir bi.
Dëgg la.
Mais hémorroïde bu nekk buy tokk direct boobu am na bu mooy ñetteel bi, ah. Boobu hémorroïde la bu seere bu yàgg, booy dem wane bi mu tokk direct, ah, wala booy dem wane bi direct rek mooy tuuru, wala mu génne boo ko puus sa loxo mu delloo, wala boo ko kii mun na delloo boppam, boo taxaw seen mun na delloo boppam, mais booy dem wane wala boo togg taagaay bi dana métti, toogaay bu yàgg dana ko bañ. Comme waram boobu bu soobee la boo ñëwee rek, ah, bi mun na ko saafara. Bi boo ko jël benn kudd boole ko ci meew dana ci am saafara.
Bii.
Bu soobee la.
Cey ay ca mbokk yi, dégg ngeen.
Wala kii. Wala bii boo ko jël boole ko ci bii. Ñaari boole ci def ci soow wala meew. Naana ko bu soobee la dana ko kii.
Dëgg la. Mbokk yi, ki ko mën ak ki koy jéem bokkuñu. Nee naa leen waajaa ngi nii muy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Gis ngeen garabu hémorroïde yaa ngi nii, moom du calmer jàngoro, da koy faj mu wér. Benn ngi nii, ñaar a ngi nii, ñett a ngi nii. Bul yu ndaw yi moom mooy affaire bi, mooy secret bi, mooy mbir mi. Da koy raxas, da koy génn ba mu set wecc. Ñett yi balaa ngay jël juróom yi di mat rek nga yëg ni mbir mi jeex na.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla mu ngi defar lu yéeme fii mu nekk nii, tubaarkàlla macha Allah. Bu ngeen waaxoo ba agsi fii ngeen xam ne tubaarkàlla nit la koo xam ne kii ku neex a jëflanteel la, ndax moom wax dëgg Yàlla bëggewul, en même temps xam ne nit bu la xoolee te ku bari yërmande la. Ah, wax dëgg Yàlla ku fi agsi daal da nga xam ne vraiment sànniwuloo sa dara, ndax tubaarkàlla gis naa muy def loo xam ne lii lu extraordinaire la. Maa ngi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale ñu ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla yéen ñëpp daal war ngeen a mën a accès fii.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi jëflante ak moom depuis 25 décembre 2012 bi passé, waaye macha Allah alhamdulilah, parce que problème mu gis laa amoon, gis bi des na nag tuuti, waaye maa ngi sant Yàlla. En même temps hémorroïde bi aussi, tànk yi doon metti, ndigg li metti, biir bi seere, macha Allah alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Man nag Assane Faye laa tudd, dëkk Kër Yaa Xam, ab chauffeur laa. Yàlla suturaal na ma alhamdulilah ba dawalatuma, maa ngi kër gi toog. Li may indi ci moom sama njaboot ñoo ma koy jox, waaye maa ngi gërëm, maa ngi sant. Li ma mën a xam daal mooy hémorroïde ak siti ak néew doole ci wàllu kër moom maa ngi ci sant alhamdulilah.
Jokkoo leen ak moom mu dimbali leen yéen ñi hémorroïde sonal. Mais Cheikh Aboubacar, am na ñoo xam ne hémorroïde day dem sax ba tukkal seen àdduna, du ñu am jàmm suba, du ñu am jàmm ngoon, foo leen fekk ñu ngi yuuxu di jooy, du ñu mën a toog, bu ñuy jóg sax dañ leen di jàppoo. Ñooñu ndax bu ñu ñëwee di nga leen mën a dimbali affaire bi dañ ci saasi?
Hémorroïde feebar boo xamante ne feebar bu métti la, nekku feebar caaxaan wala nii comprendre, parce que boo bàyyi ba mu yàgg ci yow mun na la indi jafe-jafe bu ne. Jafe-jafe bu ne mun na ko indi.
Dëgg la.
Mais bu soobee la ku ko am, ku ko am wala ku xam ku ko am, mu woote mu ñëwaat. Bu soobee la balaa mu delloo dina xam, balaa mu delloo.
Ah déet waay.
Maa la wax loolu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen ko, jokkoo leen ak moom ci 77 351 62 62, 77 351 62 62. Ngeen fekk ko Pikine ñetti mbaar. Soo ñëwee ba marché ñetti mbaar, taxawal nga laajte kër Baye Ablaye Ndiaye. Boo wootee ci numéro yi rek di nga mën a gisante ak moom, wala ngeen fekk ko Touba ancien garage bi ci rond point bi, taxi ngiraaneen yi fi ñuy taxaw, taxaw fa nga jokkoo ak moom ba tey ci numéro boobu, wala nga woo ko ci 76 530 32 32, 76 530 32 32. Numéro yaa ngi noonu nag affiché.
Képp ku ko ci woo ci kàttanu suñu borom, lu mu mën dina ne la ñëwal, lu mu mënul boo ko doon jox àddina ak li ci biiram, moom nee na xaalis bi amul njariñ, mënuma ko la lay wax nga dem. Kooku mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Cheikh Aboubacar, damay ñëw nag ci li nga xam ne bu njëkk ay mag la doon dal, mais léegi xale yu ndaw lay dal, muy tële. Léegi dañuy gis xale yu tuuti ñuy tële, te feebar la boo xam ne ku mu dal doo ko mën a wax. Mu ngi yàq àdduna bi di tas kër yi. Noo def ak ñoom kattan, faiblesse sexuelle?
Faiblesse sexuelle ñaara la. Ñëw kattan am na, télé am na.
Ah, bokkuñu.
Bokkut.
Néew kattan mooy lan?
Ñëw kattan mooy ku mën a taxaw tey, suba mënoo taxaw. Ku mën a say tey, mënoo say ginnaaw suba. Comprendre? Wala booy say, boo commencé mu gaaw daanu.
Ah, déet.
Wala booy jël benn une minute mu pare. Yeneen yi balaa mu commencé soxna si, balaa kii soxna si mu commencé yëg mu xam pare nga.
Maam soxna si daal du bëgg ci borom këram.
Bu soobee la boobu mooy ñëw kattan. Am na yoo xamante ne xale yi mooy fay sa seen bopp, comprendre na? Boo fay sa bopp dana ko mun na ko indi. Comprendre? Takk xala mun na ko indi. Comprendre na? Hémorroïde bu nekk si biir mun na ko indi. Siti mun na ko indi. Bu siti wala hémorroïde bu la jàppee, wala diabète sax mun na ko indi. Bu la jàppee sa sidit yi di lem si sidit yi di delloo. Sidit yi bu delloo rek mënoo sëy. Mun na jékki-jékki mu taxaw bala nga tàmbale mu wàcc. Bu mu ñëw doole. Am na yoo xamante ne problème ndox la. Comprendre? Dafay manqué ndox. Comprendre? Yooyu bu ñëwee mun na ci am saafara. Jooni jooni.
Dëgg ba bu waa ji ñëwee tey tey mën na kër gi mën na neex tey tey.
Ki voilà. Bii bu ko ku ko jël ak bii bu soobee la boo ko jël rek bu soobee la da ngay am tawfeex.
Ah, waa ji, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seen soxna kontaan, wala soxna yi nga xam ne seen borom kër bëgg ngeen mu bëgg, ah, te amaana tawat ji mënu ko wax fu nekk, jaar leen ngeen seet si Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Bagage baa ngi nii léegi, kër gi di neex takar naase, ngeen am jàmm ak salaam, xuloo yépp jeex tàkk. Cheikh Aboubacar, bu fekkee ki tële nag, ndax lii moom àdduna bu tukki la moom.
Ku tele mënunta dara, munta dara, munta taxaw, munta kii.
Waaw.
Maa gaaw ci loolu, maa gaaw ci loolu laa wax. Ku tele munta taxaw, munta def dara, bu soobee Yàlla bis bi nga jëkk a ñam garab bi, bis boobu nga gisee résultat.
Mais bu fekkee mu wër utiliser, Cheikh Aboubacar, am na ñoo xam ne tey wër nañ ba dajal.
Wuy ma. Dégg naa loolu, yàgg naa dégg loolu, dem naa kii, dem naa kii. Loolu moo tax mu programme émission bi pour defal ko pour gars yi xam Ku ko mën ak ku ko mën bokkul.
ki ko mën. jéem Bokkul.
Comprendre? Ku tele mënut a def dara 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 dara, maa la ko wax loolu, bul baagante, bul def dara. Bu soobee la boo ñëwee jooni jooni laa lay defar, dama lay def tey, suba nga woo ma loo ci gis leeral ma.
Mbaa du fajar bu yeewoo rek moo lay woo.
Moo la moo ma woo bu soobee la, wala soxna sam sax dana ma woo.
Oh.
Parce que sama liggéey la, yàgg naa ko, du tey laa ko tàmbale.
Dëgg la, ndeysaan.
Faiblesse sexuelle, faiblesse lu mu yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg, bis bu mu njëkk a jël garab guddi boobu dana sëy ànd soxna.
Dëgg la, ndax ki ko
Waxuma boo kii après boo sëy bu garab yi jeexee nga toog, boo garab yi jeexee ñëwal, parce que xam nga affaire sidit yi foo ñu raxas ko, foo ñu topp ko pour mu mën a am doole, pour mu mën a baax, mu bañ a dikkaat.
Dëgg la.
Parce que feebar boo koy faj bu mu tane nga bàyyi ko dem toog, dana delluwaat.
Day ñëwaat, waaw.
Day ñëwaat parce que tane bokkutu wir.
Dëgg la.
Tane mooy yoonu wir bokkut. Mais bu soob Yàlla boo ko jël, boo gis résultat bi woo ma leeral ma loo ci toll.
Dëgg la, ndeysaan.
Bu soobee après bu jeexee boo dikkaat maa la xam li ma la jox bu soobee la.
Nga tàggoog moom.
Nga tàggoog moom. Garab yi bëri na, bokkut, du ñaari du ñett yi. Du Bokk bëri na.
Dëgg la, ndeysaan. Ay ca dégg ngeen ko mbokk yi, mu ngi noonu. Kooku mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Am na garab boo xam ne boo ñëwee tey tey yëg ko tey tey. Am na garab boo xam ni bu fekkee nit ki tële la mu dab ko te judduwaalewu ko, kooku bu ñëwee dana ko jox garab boo xam ne moom dana dem ab diir boo xam ne dana yëg boppam, yëg boppam boo xam ni moom moo ko naan mbir mi ñëw na, mel na mi ngi màjji màjji. Kooku mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni. Moom nee na dafa bëgg faiblesse sexuelle jeex ci dëkk bi, jeex tàkk. Kon nag képp ku ko déglu, li mu lay tere nga bàyyi ko, garab bi mu lay jox nga jël ko, yem fi mu la yemloo, di nga mën sa bopp, soxna si dootul mer. Woo leen ko nag ndax feebar boobu sutura la, ku mu dal doo ko mën a wax. Kër yu bëree ngi tas ndax moom. 77 351 62 62, 77 351 62 62, mbaa ngeen woo ko ci 76 530 32 32. Cheikh Aboubacar, dañuy ñëw nag ci li nga xam ni feebaru jabet, ñii naan du wér, ñii naan façon bii laa am, ñii naan type bii laa am, xeetu jabet yi am, type yi jabet yi, ndax yow di nga ko faj mu wér wala doo faj jabet, wala ndax jabet dina wér wala déet?
Jabet mun na wér, mun na bañ a wér.
Nangu nga loolu?
Mën na wér, mën na bañ a wér.
Mën na bañ a wér.
Nangu naa.
Parce que boo sa topp sa traitement da ngay wér. Bu dee type 1 la wala type D la wala trace la, mën na wér. Mais mënoo ñem garab dem daw dem sa yoon nga ne mu wér, loolu mën na nekk. Ma lay laaj.
Déedéet.
Donc loolu mooy problème bi.
Faaw nga topp ko.
Waaw, ku am diabète, du ma dank diabète, du ma calmer diabète, dama koy traité mu deñ.
Raxas dàq mu dem ci biti.
Voilà.
Set wecc.
Bu soobee la boo ko jël, bala nga ñëwaat jaaru hôpital jël sa kii bi, contrôler sa diabète bi, nga ñëw nga jox ma résultat bi, lu mu ci tolloo jox ma résultat bi.
Bu nit ki di ñëw, balaa muy ñëw na dem hôpital indaale fu jabetam toll. Bu jëlee garab bi mu delluwaat jël résultat mu xoolal la fu mu toll.
Jabetam li mu ci toll. Bu soobee la bu ko jël. Ah, bu ko jël, maa la ko wax, balaa mu toll 5 fan, 5 fan mu delluwaat jël consulté ko ma xam lu mu ci toll.
Mais sonal na nit ñi de.
Nee naa la boo ko toppee dana wér.
Laa ilaaha.
Liggéey la boo xamante ne yàgg naa ko def, du tey laa ko tàmbale. Comprendre?
Am na.
Mun naa la wal 10 at kii, 10 nit wala 70 nit fii ci dëkk bii.
Foofu yëpp. Foofu laa jëm si sax. Am na koo xam ne moom bitim réew sax la jógee ñëw, ñu ne ko sa jabet mënul wér.
Voilà.
Bu mu mosee mu dellu, ah, mu ñu ne ko foo fajoo.
Am na yuy dem Europe wala dem feneen di kii jël nga kii, bu soobee la boo ko jël rek, foo munta nekk. Boo ma woo mun naa la yónni sa garab.
Dëgg la.
Foo munta nekk. Foo mu nekk.
Ndeysaan.
Ah, Europe la wala Amérique wala Asie, foo nekk, ah. Wala fii ci Afrique sax, foo nekk mun naa la yónni sa garab bu soobee la boo ko jël da ngay am tawfeex.
Dëgg la. Cheikh Aboubacar, borom Joni Joni, yow say garab lan moo ko wutalee garabu ñeneen ñi? Ndax sa garab moom daa mel ni wute naa garab yu bari yu ñuy gis.
Sama garab yi dama ko fekk sama baay def ko, loo xamante ne boo ko fekk sa baay def ko nga bëgg ko, say jànk yi liggéey sax mun na ko defar. Comme waral ah. Donc loolu laa jël, ma bëgg ko, fonk ko, ma jël ko.
Foo koy jëlee?
Mali. Mali laa jël sama garab yi ak Burkina. Ah, ak Nigéria laa jël sama garab yi.
Dëgg la.
Comme waral sama garab yi dama koy commandé, mu indi ko ci, mu jox ko kii ah.
Dëgg. Cheikh Aboubacar, damay ñëw nag ci li nga xam ne dafa aju ci jigéen buy sëy te du yëg bànneex ci biir néegu sëy, wala buy sëy ak borom këram day metti ci moom. Loolu lu koy faral di indi, ndax di nga ko faj wala déet?
Jigéen booy gisu mbaaneex, ah, yooyu soppi mun na ko indi. Ah, infection mun na ko indi. Comprendre? Yooyu bu problème bi ku ko am. Ku koy booy yegg booy sëy dana metti, wala boo yegg doo yegg mbaaneex, ah, wala booy sëy bu paree ndox bi dana tuuru du dem, ah, yooyu boo ñëwee danaa la def ci garab yi. Danaa def ci garab yi, boo ko jël garab yi, boo ko naan, boo ko jël di naan nga li nga ci jël di diw ci bunt bi pour mën a sëy bu baax, ah, doo ci du jërul mu metti, jërul mu kii, Am benn jafe-jafe.
am jafe-jafe. Dëgg la. Cheikh Aboubacar, ndax ku soxla bayre mën na ñëw, ak ñaata xeetu bayre lañ fi mën a fekk?
Bayre faaw mu bayre mu am liggéey bu ne faaw mu am bayre.
Bayre mooy xorom de.
Ba voilà, bayre mbooloo am na. Bayre njaay am na. Bayre kaarange am na.
Bayre bu ànd ak kaaraange.
Kaarange boobu am na.
Oh.
Bay am na bayre boo xamante ne pour yu am rab.
Nit ku am rab.
Ku am rab.
Rab di ko yàqal.
Du ko yàqal mun tax sëy wala lu muy wuti.
Mu yàq ko.
Mu yàq ko.
Di tas yaakaaram.
Di tas yaakaar. Am na yoo xamante ne jigéen yoo xamante ne boo ko gisee jigéen bu rafet macha allah, mais du sëy.
Mënul am jëkkër.
Mënut am jëkkër. Wala nga gis góor bu mu bëgg sëy mais mënut a sëy, rab bi la.
Wala lu mu
Wala boy guddi, boy tëddi di gente gente di sëy di gente gente lu yu bëri. Am na gente yu bëri yooyu rab moo koy def. Bu soobee Yàlla boo ñëwee mun naa ko defaral la bi boo ko sangoo lu mu doon ràpp lu munta doon boo ko jël kii mu am tawfeex. Gisoo ko dafa am bant bu nekk si biir bi.
Waaw.
Boobu mooy affaire bi. Boobu ràpp ñemoo.
Bant bi nekk ci biir butéel bi.
Butéel bi gisoo ko.
Mbokk yi gis ngeen ko, bant baa ngi nii ci biir butéel bi.
Boobu boo ko defee rek.
Waaw, mooy bant bi nag mooy mel na ni mooy duma.
Boo ko sangoo juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Juróom-ñaari yoon. Alarba aljuma bul ko laal, mais juróom-ñaari yoon boo ko sangoo soobee la ràpp bi doo du la mënta la laal la dara.
La ilaha illallah. Ay ca bu fekkente ne tey ki nga xam ni rab bi daf koy yàqal, fu mu dugal alalam pour liggéey rab bi yàq ko, alalam di yàqu.
Yëpp boobu boo ko laal rab mënta la def la Mënta def la dara ci.
tas yaakaar rek. Dëgg la.
Bii mooy anti rab boo ko kee rek, boo ko kee rek.
Ak ban xeetu bayre lañ fi mën a fekkaat?
Bii mooy bayre njaay.
Bii boo ko sango 5 fan bu soobee la, bu dee socc sax ngay jaay, socc wala gerte caafu ngay jaay, bu soobee la danga ko gis.
Képp koo xam ne loo jaay mu jar, soccu sax, Cheikh Aboubacar nee na boo ko yoree, boo taxawee nit ñi wër la bañ naan lu xew. Mi ngi nii, jokkoo leen ak moom mu dimbali leen nag, gaaw leen ndax dëkk bi daa metti te soxla yi bari.
Bii mooy kaarange. Ku bugg kaarange, am bugg tudd, ah, bugg tudd bu sew, ah, bu dee politique ngay def wala leneen nga bugg sa tudd mu sew. Bi boo ko sangoo, foo jaar ñu ne la kan moo jaar fi.
Oh.
Bi mooy kaarange.
Waxtu wi njett nañu. Cheikh Aboubacar, lan nga ñuy yokkal ci bayre? Ndax fi mu toll nii cin boo ko toggee te amul xorom moom da ngay tuur lekk bi, da nga koy tuur, du saf dara.
Bii mooy bayre pour jigéen yi bugg say wala góor bu bugg say, rab da la yàqal mu bañ nga say. Ah, am na jigéen yoo xamante ne góor dana ñëw bu mu commencé waxtaan ci kii bi, affaire takk bi, mu jékki-jékki mu dem, dootu dellusiwaat. Yooyu rab moo koy defar.
Dëgg la.
Boo ànd rab, ah, mënoo sëy. Rab góor boo ko ànd mënoo sëy. Rab jigéen boo ànd góor mënta sëy. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Boo ànd moom mënta sëy.
Dëgg la.
Wala booy sëy sax, boo forcé sëy bi sax, sëy bi mënta kii. Dana tas. Bii boo ko kii, boo ko laal, suba bu ne boo jël tuuti def ci nii, moom bañu benn bis.
Bañul benn bés.
Bañu benn bis. Bis bu ne boo jël tuuti rek def ci sa kanam bi ak sa loxo yi, bu soobee la.
Léegi nga gis ku ne salaamaaleykum.
xam naa bala nga am Bala nga ëpp 5 fan da ngay gis kii sa borom kër.
Mu ne la salaamaaleykum. Ay ca mbokk yi, dégg ngeen ko. Kon waxtu wi njett nañu, waaye nag bayre boobu mu ngi nii. Képp koo xamante nii ku nuyoo bëgg balaa muy wax dara diggante bi yàqu, Cheikh Aboubacar nee na rab dina la ko yàqal, waaye jafe-jafe yu bari mën na koo yàq. Ndax li ñuy faral di wax rek, aynu suu ak lisaanu suu dafa am, te mooy bët bu ay ak làmmiñ bu ay, te mooy cat, te yooyu dafa bari. Cheikh Aboubacar, waxtu wi ñett nañu, ñu tàggoo mbokk yi. Yéen ñi am prostate nag, ñëw leen. Bu leen
Bii mooy prostate bi. Ku tuur ndox yu bari wala diabète moo koy indi wala yeneen.
Ayca, waaw, yéen ñi am prostate, bu ngeen ñëwee incha Allah, te mooy feebar boo xam ni saw bi du mën a taxaw, foo toll da ngay tuur ndox, dina dem ba après da lay indi leneen gàllankoor. Bëri na ñu doon dal ay mag, léegi nag day dal ay xale yu ndaw. Lu ko waral kenn xamul, tawat la. Ku ci ñëw dana wér. Looy tàggoog mbokk yi?
Maa ngi di nuyu yëpp, di ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku feebar mu ñëw ma dimbale ko ci Yàlla tax te yonent bi bu soobee la. Ku ñëw mu dagg ticket, ticket bi 5000 la, boo ko daggee danaa la dimbale la bu soobee la. Nga am tawfeex.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar borom Joni Joni mi nga xam ni moom la ñu dalal tey, seet si ko fi nga xam ne mooy ci cabinet bi ci Pikine ñetti mbaar. Soo ñëwee ba ci marché ñetti mbaar rek, mbokk yi, kooku mooy Cheikh Aboubacar borom Joni Joni ci kër Baye Ablaye Ndiaye. Di nga mën a gisante ak moom, moo nekkoon suñu gan tey. Waaye danañ ko fekk fële nga xam ne mooy cabinet bi nekk Touba. Soo ñëwee ba Touba, ancien garage bi, soo taxawee ci rond point bi, laajteel taxi yi jëm Ngiraaneen fi ñuy taxaw. Soo fa taxawee woote ci numéro yii ma lay jox te mu affiché noonu ci baaru écran bi, da nga mën a gisante ak Cheikh Aboubacar borom Joni Joni bi nga xam ni lépp loo ñëw mu consulter la, xool ni mën naa ko. Soo mosee garab bi rek 24 heures da nga yëg ni garab bii ma mos kat wuute naa garab yi ma doon mos. Numéro téléphone bi nag 77 la, 351 62 62, 77 351 62 62, wala ngeen woo ko ci 76 530 32 32, 76 530 32 32. Nee naa leen ki mu gën a soxla, ñi mu gën a soxla, ñi mu gën a bëgg ñu ñëw mooy ñi wër ba dajal, jël garab ba sonn te mënta wér. Cheikh Aboubacar borom Joni Joni ñooñu la soxla. Boo ñëwee moom, boo mosee garab bi da nga xam ni garab yi ma doon mos ak bii wute na torop. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo foofu, di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen i tomb. Jërë ngeen jëf.